نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum internet Sans Limites TV, dalaat leen ak jàmm seen biir émission Serigne. Tey nag ñu daal di dalal docteur Cheikh Ousmane Mbow. Moom lañ fas yéene séqal tey ab waxtaan bu yaato yaatu wala wante balaa muy dugg ci point yi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet Sans Limites TV yi nga xamante ni ñi ngi jàkkaarloog moom di ko seetaan. Docteur Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di dalal yéen it, yéen waa Sans Limites TV ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan ñëpp ci àddina bi ñëpp. Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi, waaye tamit di nuyu kilifa aada yi fi nekk yëpp. Bismillah.
Macha Allah. Tey Cheikh Ousmane Mbow, docteur Cheikh Ousmane Mbow, ñu fas yéene waxtaan ak yow ci ay ponk yu baree bari, waaye bu njëkk bi dañ koy daal di commencer rek ak li nga xamante ni moom moo di secret Ninki Nanka. Mu mel ni am na ay révélation yu bari yoo xamante ni war nga ko ci mën a def pour askan wi jëlee ci njëriñ.
Waaw, alhamdulilah. Ninki Nanka mooy rab bi ëpp doole ci rab yi, mooy rab bi nga xamee ne mboolem rab yi ne ci àll bi moo leen ëpp doole. Meloy jaan lay yor, waaye moo ëpp doole jaan, moo ëpp doole yeew. Dégg nga, masalan léegi ni ko Yàlla bindee, génnam gi mën a tàmbale fii Parcelle, jeexee ji Tëngéej, ni ko Yàlla bindee. Paxam bi it ci biir suuf si lay ne, loo fondement fondement mën nga bañ a àgg ci moom. Loolu mooy sekk, loolu mooy Ninki Nanka. Mag ñi nag, rawxaan yi dafa am xam-xam yuñ leen ci xamaloon. Ninki Nanka mooy sër rab boo xam ne xutbu rek, xutbu zamaan rek moo mën ci moom dara, ndax moom mooy xutbu zamaan ci rab yi, rab yëpp moo leen tiim. Léegi nag nitu Yàlla yi dañu liggéey ba am secret bi nga xamee ne moom la Yàlla dénk Ninki Nanka, muy secret boo xam ne Ninki Nanka bët du ko jàpp, li ñuy wax dëmmu, pouvoir am àggut ci Ninki Nanka. Jinne li muy am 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 doole, pouvoir am àggut ci Ninki Nanka. Njabar lu muy am am doole, pouvoir am àggut ci Ninki Nanka. Cet lu muy am am doole, pouvoir am àggut ci Ninki Nanka. Ninki Nanka bu ko nit gisee dafay dee, lu dul nit koo xam ne Yàlla daf ko booleeg ay rawxaan, bopp bi diis, wa illaa bu dul loolu boo koy gis rek da ngay dee. Ninki Nanka boobu nag, mag ñi buñ daan samp buur wala ñuy samp sëriñ, lu mel ni xalifa général, wala koo xam da ngaa nekk xalifa ci sa famille, wala këru diine yi, wala xalifa yi ngay gis ñu bari buñ faloo, dañuy ci ñi xam dañuy wut secret Ninki Nanka, secret boo xam ne buñ la ko defalee daf lay aar, aar sa njaboot. Ku bëgg a samp sa njaboot nga xam ne kenn du leen yàq, kenn du cet du leen yàq, bët du leen yàq, gàllaaj du leen yàq, jinne du mën ci ñoom dara, lépp lu waaye def ci lu bon du mën ci ñoom dara, ci Ninki Nanka lañ daan sampee. Sëriñ si tamit nga xam dañu am mbooloo, du ñu am jot ak seen taalibe ci seen njaboot, secret bu mel ni Ninki Nanka, secret boobu lañ leen sampee. Jamono ji ñu toll nga xam dafa xat, nit dafay tukki nekk bitim réew bàyyi njabootam gannaaw, yu mel ni secret bi lay mën a aaree njabootam ba duñu yàqu ci yar, waaye tamit seen jàng du yàqu, waaye tamit seen wërsëg du leen yàq, seen alal du leen yàq. Li ngay gis tey patron yi nga xam dañu am lu ne, waaye seen doom yi toujours ñu ngi ci tuuxi duna, ñu mel noonu, yu mel noonu ñoo moom moo mën a garanti seen njaboot, moo mën a garanti seeni soxna ba duñ dugg ci luñ war a dugg. Ñu mel ni président yi tamit nga xam ne duñu am temps pour seen njaboot, secret yooyu la ñuy garanti seen njaboot pour nga xam ne ci jàmm rek ak salaam, kenn du leen dégg ci lu mu leen war a dégg. Borom société yi nga xamee ne dañuy recevoir nit ku nekk, waaye tamit dañuy jël nit ku nekk, te biir société bi dana am nit koo xam ne dafa ami ay rab yu ànd ak moom, dana am nit koo xam ne nitu guddi la, ci famille boobu la bokk, dana am nit ñoo xam ne dañ koy liggéey ci biir société bi pour mu téye société bi, nga xam ne gàllaaj xeexante yi gaa yi defante seen biir du tëj société bi.
Pour mu téye société bi, nga xam ne wërsëgu société bi du taxaw. Pour mu téye société bi, nga xam ne bu fa ay jinne dëkkee ñu dem seen yoon. Secret Ninki Nanka mooy baax ci moom, muy ki nga xamee ne mooy borom société bi. Waaye tamit en même temps bu ko def jëfandikoo ci société bi, dafay aar mboolem ñi nekk ci société bi. Société du bëri ay problème yu fay am, toujours ci jàmm lay ne. Commerçant yi nga mag yi nga xam ne dañuy bañ a daanu, nga xam ne toujours fu ñu toll dañuy avancé, duñu am tànk gannaaw. Loolu secret Ninki Nanka moo ci am. Nit dana la liggéey galaaj cet, mais fekk day am limite ndax amul doole. Waaye nag bu fekkee nit ki dafa am secret Ninki Nanka, toujours dafay yokk rek, mais du wàññeeku. Nu jant bi di fenkee rek, nu jant bi dawee ci jaww ji, noonu la mbiram di dawee. Moo tax képp koo xam ne da nga bëgg wërsëg wu du dagg, jàmm ju dul jeex, lu la dal fekk Yàllaa la ko teg, mais lu Yàlla bind du mën ci yow dara. Mag ñi buñ la bëggaan a baaxee, secret Ninki Nanka lañ lay def pour noppalu, pour noppalu sa mbir, xam ne dootuñ sonnati sa mbir. Moo xam seen doom la, moo xam seen taale bu mu gërëm, moo xam buur bu ñëw bëgg ñu samp ko. Léegi-léeg nga gis sax ku jiite société wala ku jiite ministère wala ku jiite réew, réewam bëgg a am tàkk, bëgg a am safara, mu bëgg a téye réew mi, parce que ni nga war a aaree sa kër, noonu nga war a aaree sa réew bu dee yaa jiite réew. Loolu secret Ninki Nanka moom mooy li nga xam ne moo ci gën pour nit. Beneen bi, ku nekk bitim réew, Yàlla dimbale ko mu bëri relation te bëggul kenn yàqal ko ko, ndax am na ñu nekk bitim réew di am ay relation, moo xam ay jabar yu baax lañu am, jabar yu tubaab yoo xam ne am nañ njëriñ ci ñoom. Sénégalais yi da leen ci xeex ba yàq seen sëy yi, wala ku am dara daal bëggoo ko ñàkk, secret Ninki Nanka mooy baax ci yow. Koo xam ne say doom ay rab daf leen jublu, dégg nga, seen jàng mënta baax, wala ñoom i neen mënuñoo juboo, wala sa kër jaxasoo, secret bu mel ni secret Ninki Nanka moom la lay defal. Ninki Nanka nag, c'est buñ ne secret day mel ni benn la, dafa am ay xeetu matière secret yu nekk ci biir. Waaye nag mbóot kenn du ko weer ci biti. Waaye képp koo xam ne dañ laa yàq, say mbokk la yàq, wala jàmbur a yàq, wala société nga amoon mu daanu, wala da nga doon commerce, commerce bu mag a mag a mag mu daanu, pour ñu dimbale la nga dindi jëf jëf dañ ci li nga nekk, ci jafe-jafe bi nga nekk, dégg nga, secret Ninki Nanka mooy baax. Secret Ninki Nanka bi secret la boo xam ne ku ko Yàlla dimbale ba nga am ko, daanaka sa jafe-jafe moom jeex na. Leneen lu lay dal moom day nekk Yàlla, waaye du nekk leneen. Beneen bi it secret boo xam ne musluwaay ëpp ko doole ci musluwaay yi, ndax Ninki Nanka mooy buuru mboolem rab yi. Ni nit di nekkee buuru àddina, ni président nekkee buuru réew, ni Yàlla di amee xalifa ci kaw suuf, rab yi tamit dafa am xalifa boo xam ne moo nekk ci ñoom, moo représenté xalifa Yàlla ci kaw suuf, mooy Ninki Nanka. Mooy secret bi nga xamee ne ku ko xas am, sa wërsëg dootu daggati. Pexe yi la nit ñi di pexeel it da nga ciy mucc, waaye tamit làmmañ dootu la jàpp, niti guddi dootu la jàpp. Te am na nu ñu la koy defalee, koo jur gàllaaj bi da koy topp.
Macha Allah, yaakaar naa kàddu yi am na solo lool te ñu bëri jëre nañ ci njëriñ. Mu mel ni rek ci secret bi laa des ak yow. Secret Ninki Nanka boobu da ngay far di ko baaxee jaamu Yàlla yi nga xamante ni comme lim fi li nga fi lim sànq, dañuy nekk ci ay tolof tolof wala dañoo bëgg dara.
Waaw, ñu bëri dañ ko fi uti, ay kilifa yu mag a mag ci kilifa diine yi, ñoo xam ne seen kër papa ñoo fa ne xalifa, danañ koy uti. Waaye tamit kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kilifa aada yi, duñ tudd tur, waaye ñoom it danañ ko fi uti, dégg nga. Ñi nekk bitim réew it ñu soxla wàllu kayit, ëpp na ko sax, moom ëpp na yooyu, moom ëpp na yooyu yëpp, yu wàllu kayit ak ya ci aju yooyu ndaw yu ndaw la, dégg nga.
Est-ce que secret la boo xamante ni tey ñëpp ko war a ñëw wut si ci yow?
Ku ne mën na ko am. Soo ñëwee, rawxaan bi mooy wax li nga ci war a def. Bu waxee dërëm sa ñu defal la ko, du fixé, du lu ñuy jaay, dégg nga. Ku nekk mën ko am. Waaw, duñu wax ndimbal la, ndax bu ñëwee rawaan dañuy xool sa biddiw. Rawaan bi mooy wax ban lan nga ci war a def, boo ci warta def mooy wax, boo ci waree def mooy wax, bu dee sarax la mooy wax, bu dee weexal la mooy wax. Waaye ku ne mën na ko am.
Internet Sans Limites TV, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni docteur Cheikh Ousmane Mbow yëkkati na ko, muy ay secret yoo xamante ni ci Ninki Nanka la nekk, daat ko leen koy jébal. Ay numéro téléphone am nag mi ngi noonu: bu njëkk bi 77 la, 865 03 03. Boobu moo nekk numéro WhatsApp bi pour ñi nga xamante ni dañoo nekkee fële na la ca diwaanu bitim réew. Beneen bi ci topp nag muy numéro boo xam ne mu ñëpp mën nañ ko ci jot, ñi nekk fii nii ci réewum Sénégal, 78 la, 123 23 71. Ñu daal di yeggali waxtaan bi ak moom. Buñ jugee ci secret Ninki Nanka bi, ñu daal di dugg ak yow ci li nga xamante ni moom moo di suuf soo xamante ni dañ ni jant du ko gis, weer tamit du ko gis.
Waaw, dafa am suuf ci suuf si ñu fii ñu nekk nii. Am na suuf soo xam ne boo koy jant mosu koo tiim, weer mosu koo tiim. Suuf soosu tamit moo ëpp doole li ñuy wax xam-xami jaaru yi ñuy wax yëpp. Suuf soosu moo ko ëpp doole. Ndomb yi ñuy wax yëpp, suuf soosu moo ko ëpp doole. Am na nag xeeti jaaru yoo xam ne mën na jëlee nit ki ci junne yóbbu ko ci million, mën na jëlee nit ki ci million yóbbu ko ci milliard ci wàllu alal. Mais suuf si, bu fekkee ne sa wërsëg daloon ralentir, boo ko xasee am, sa wërsëg dafay daw vitesse. Bu dee ci wàllu wërsëg la, suuf si mbeelam xeeti gàllaaj yi dañ ko ci liggéey. Nit ku nekk nag am na suufam. Doomu aadama ci suuf lañ ko bind. Nit ku nekk am na suuf soo xam ne bu ca jiyee day sax. Te soosu nag jant du ko tiim, weer du ko tiim. Ñi ëpp xam-xam ci wàllu biddiw, ci wàllu nujoom, ñoom ñooy xam suuf si fan fan lañ koy amee. Suuf si nag, soo bëggee tàkk, sa famille tàkk, nga xam ne loo soo doon milliardaire it, say doom ak say sët ñu lay ëpp wërsëg. Xam nga, boo seetee, am na ñoo xam ne dañu am alal, mais buñ dee, say njaboot dañuy séddoo alal bi di delluwaat gannaaw. Loolu suuf bi moom moo la mën a garante say doom sax bu ñëwee loo am alal ñoo la ko ëpp. Waaye tamit boo bëggee jàmm ci sa famille, jàmm ju sax dàkk, ñu nekk benn, dégg nga, seen xol yi dal, lu ñu am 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 du leen yàq, suuf suuf mu leen mën a garante. Nit koo xam ne da nga nekk bitim réew, bëgg a am relation ke ponkal yi, yaa ngi dégg, nga xam ne da ngay am te doo sonn, am te doo sonn. Ndax am te doo sonn, li la ko mën a may mooy relation yoo xam ne bu la nit am na koo xam ne tey bu la mayoon rek, bu la bindaloon benn sec rek, nga tabax ay immeuble. Loolu relation moo la ko may, mais salaire mën la ko may. Léegi nag suuf si moo la mën a taal ci côté boobu. Te taa bu la xasee taal, kenn du la fayati ci biddiw, kenn du la fayati ci gàllaaj, kenn du la fayati ci làmmañ, kenn du la fayati ci dëmm. Te boo xasee amit dëmm ak jinne dootu la dugg. Dégg nga, koo xam ne dem nañ ba nga xamee ne amatuñ benn yaakaar ci moom ci dundam, ci wàllu defaru, dégg nga, kooku suuf si moo ko mën a génnee ci problème boobu mu nekk. Suuf la boo xam ne it boo bëggee bayra, bayra dafa bëri ay xaaj. Nit dafay am bayra, fekk mu jëm dafay am finna, maanaam mu jëm bayra bi mooy yàq mbiram. Dégg nga, moo xam mbir mu muy dugg la, dégg nga, mbir moom siwal ko ndax bayraam mbiram yàqu. Waaye boo xasee am suuf si ci wàllu bayra, bayra bu sedd lay nekk. Nit ñi dañ lay bëgg, fekk bëgguñ la ci farfos, waaye dañ la bëgg ak seen xol. Mbëggeel bu dal la ñu am ci yow. Loo oo nit ñi def leen du uyu. Politiciens yu bari ñi koy am pour jël réew ci lu yomb, daf leen du yomb. Comme fi nga fi réew mi toll, nga xam ne coow li bëri na, président bu buggee dalal réewam, genre suuf soosu moo mën a dalal réew mi. Dégg nga, naka noonu ku bëgg a am kaaraange boo xam ne lépp lu juddoo ci yow, gannaaw boo jëfandikoo suuf si, lépp lu juddoo ci yow sa ndigg, suuf si daf koy aar, da koy musal ci làmmiñ, da koy musal ci rab, da koy musal ci dëmm, da koy musal ci njabar. Maanaam ngëneel yi ne ci suuf si, buñ ko doon wax fii ba suba duñ fi jóg. Waaye ne suuf si moom yombuta am, waaye ku ko am sa mbir dana defaru ba faw.
Waaye képp ku ko bëgg rek mën na laa jige si. Macha Allah, am na solo lool. Ñu daati jàll ak yow ci li nga xamante ni moom moo di wàllum tukki. Ñi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew soxla ay kayit, wala ñi nga xamante ni dañoo nekk fii soxla ay kayit tamit, am nga saafara boo xamante ni war nga leen ko mën a baaxee?
Waa, tukki moom, xam nga, nit ñetti nit moo am. Dafa am nit koo xam ne warta tukki. Bu fexee ba tukki, mën na faa ne ba ba muy ñib si du taxawal dara ci réew mi. Dafa am biddu yoo xam dañu taxaw, dañu toog. Ñooñ bu ñëwee ci man, dama leen wax ne ak bu dee da ngay jànge, may la toogal.
Bu dee jàng mi xaalis nga ci wut, bu dee xam-xam ngay wut nag, demal, boo amee xam-xam nga ñëpp si. Bu dee nag xaalis ngay wut, dama lay wax toogal. Boo dëgëree bopp nag, ñu tojtal sa gaaf. Loolu ku xam biddiw moo ko man. Nga xam ne léegi sa mbir dañ koy ëlbati ci biti, comme sa xel ci biti la ne. Waaye li ci gën mooy su ma nee la toogale nga toog. Ñu bëri dañ ñëw ne dama bëgg a tukki, ma leen toog leen, seen wërsëg mu ngi ci barab sàngam, ci mbiru sàngam. Muy benn. Am na koo xam ne wërsëgam dem ak a ñëw la. Bu demee Europe waru fa toog weer te ñëwut, ak fu mu mën a demit. Kooku bu tukkee toog di lijjanti mbiru këyit at, dana am gàllankoor boo xam ne même këyit mën na koo jafe benn, lépp lu ko yombala pour mu ñëw day jafe, waaye tamit lépp lu ko yombala pour mu am wërsëg day jafe. Ndax biddiwam moom dem ak a ñëw la, te mu dafa dem toog, toog bi du ko jig lu dul mu am ku xam xam-xamu biddiw, mu xam ban biddiw la yor. Waaye tamit bëri na ñoo xam dañuy tukki, tukki ka tukki baax na ci ñoom de, waaye bés buñ tukki, sëriñ bi xool na tukki mi ne baax na, waaye bés buñ tukki moo yàq tukki mi. Mën nañu nekk bitim réew ba màgget, duñ taxawal dara ci réew mi. Am na ci ñoo xam ne it bés bi ñuy dugg, heure bi ñuy dugg réew mañ jëm, heure boobu moo yàq seen tukki, moo xam kayit du leen yomb. Da ngay gis ku wër 50 sëriñ, dégg nga, ñu lay ñaanal, naan la cet la, naan la rab la, naan la dañ laa liggéey, naan la nangam. Ku ne gàllaaj ba mu lay jox baax na, waaye fekk sa problème yi, sa problème bi yooyu gis nañ ko ci, waaye du yooyu moo téye sa kayit. Fekk li ko téye moo ëpp doole yooyu, parce que li ko téye, gàllankoor bi gën a mag mooy gàllankoor bi nga xam ne ci yow la ne. Xam nga cet ci nit la jógee dal la, rab ci jinne la jógee dal la, liggéey nangam. Mais gàllankoor bi gën ëpp doole mooy gàllankoor boo xam ne yow la, yow yaay gàllankoor sa bopp. Léegi nag su ko defee da ngay gis ku ñaanlu ba sonn, lu nekk mu def ko ci alal, fekk maanaam li ko gàllankoor moo ko gën a jege li muy ut. Su ko defee cet bi mën na deñ, fekk doo am lu mu bëgg, mu naan ñaan naa ba sonn. Rab bi mën na deñ, fekk doo am lu mu bëgg, mu naan ñaan naa ba sonn. Jinne bi ko jàpp mën na deñ, fekk du am lu mu bëgg, mu naan ñaan naa ba sonn. Fekk yëpp li ko waral dafa am ay mbir yu ne ci moom. Benn warta tukki, wala warta tukki foo xam ne bu demee day toog, wala war naa dem waaye bés bi mu dem baaxul. Léegi nag su fekkee ne nit ki warta tukki, tukki muy benn problème, bés bi mu dem baaxul muy benn problème, kooku gàllankoor yi dafay gën a diis pour gindi ko ci dafay jafe. Léegi nag ñooñu dafay bëri biir Europe. Am na ci ñoo xam ne nag gàllankoor yi bu taxawee ci ñoom, seen yàqule ci Europe problème mu jabar lay ne, maanaam jabar ju ñu am day tas, wala jabar ju ñu am dana leen lépp lu ñu am, lu ñu dajale ci wàllu am-am dana yàqoo ci loxoom. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy yàq, loolu seen gaaf loolu leen def. Am na ñoo xam ne dañuy dugg Europe ñu tëj leen, wala ñu commencé liggéey ba am teraanga, yaa ngi dégg, teraanga bi yàqu, moo xam dañuy am problème ñu tëj leen, wala ñu refoulé leen ñëw ci réew mi. Yooyu yëpp problème mu biddiw dana ko def te nit ki du ko xam. Waaye nag am na koo xam ne li mu koy def mooy day rocci bayraam ba nga xam ne sénégalais yi mu bokkam sax duñ ko jublu. Waaye tamit société bu mu nekk di fa liggéey dañ koy xeex, du mën a yàgg fenn. Loolu bokk na ci gàllankoor yi muy def. Am na ñoo xam ne gàllankoor yi mu leen def, doom maanaam njaboot gu ñu am du ñu am lu leen neex, toujours dañuy nekk ci naqar. Mën nañu am salaire, mën nañu am lu ñu dundee, mën nañu am fu ñu nekk, mën nañu am ñu ñuy dimbale, waaye seen njaboot toujours dañuy nekk tolof tolof, dalay ko seen jabar ba ci seen doom. Am na ñoo xam ne luñ fa am seen gàllankooru gaaf, maanaam seen mbokk yi ne fii ñoom ñooy yàq alal jooju. Léegi nag gàllankoor yi ci ne ci tukki dafa bëri, moo tax il faut que nit ki am wéeduwaay bu wér, boo xam ne dafa am xam-xam bu wér, xam nit ak nit ki wërsëgam ci ban côté la ne. Léeg-léeg nit dem France fekk wërsëgam ci réew arab yi la ne, fekk du ko xam. Dégg nga, léeg-léeg nit nekk Amérique fekk wërsëg ci réew ci chinois yi la nekk, du ko xam. Léegi nag sa wërsëg ci ban côté la ne ci goxi àddina bi, loolu tamit nit kuy tukki dana koy faral di dana ko war na koo xam ci boppam. Léeg-léeg nit ñëw na dama bëgg a dem France, ma ne ko dama Angleterre, fekk ay rawaxaanam yi nga xam ne ñoo ko mën a taal ci li muy wut, côté boobu lañ nekkee. Man nga nekk Angleterre it, may la demal ci foo nekk, nga ne ma barab sangam laa ne, may la ndax xarfu dëkk ba la, nga ne ma déedéet, penku ba la, fekk sa mbir boo dëkkee ci xarfu dëkk bi ci la sa mbir dox. Yooyu yëpp dañ ciy guider ñu bëri ñu ne ci tukki. Da ngay gis ñu ne ci Europe Dafa lu mat 18 ans duñu am kayit, fekk fañ dëkk rek moo tax amuñ kayit. Léegi nag loolu dafa bëri, moo tax ñàkk xam lu muy waral dafay bëri. Waaye daal ci tukki, kayit ak alal ak yooyu yëpp, bu nit ki xamee, bu amee wéeruwaay bu dëgër, am borom xam-xam bu ne ci gannaawam, li mu koy digal mu koy def, li mu koy tere mu koy ba, su boobaa waroo sax mën a yàgg bitim réew. Mën nga gis benn buntu rek, fakkasalu ci benn buntu, am xaalis, ñëw liggéey fii ci réew mi.
Macha Allah, ñu daal ci duggaat ak yow ci beneen point bi rek, muy feebar yi nga xamante ni bari na ci réew mi, sonal askan wi, ñu koy jàmbat à chaque fois. Benn benn bokk na ci hémorroïde, ñi nga xamante ni dañoo paralysé, mënatuñu def benn geste wala mënatuñu bouger, ñi nga xamante ni dañuy amee yeneen feebar yi tamit. Dinaa la bàyyi sax nga daal ci ciy dugg si, ban saafara nga am pour loolu?
Waaw, yooyu yëpp, feebar yëpp, macha Allah, danañ koy saafara. Sida daal laa xam ne moom fajaguma ko, gisaguma sax kum dal. Yàlla bu ma gis kum dal. Waaye yeneen feebar yëpp, lu mel ni paralysé, nga xam ne bëriwutoon ci jamono mag ñi, waaye jamono ji dafa bëri, ndax mag ñi niñ daan aaroo di ci aaree seen njaboot ak seen lekk yi bokk ca jamono bi ñuy toll. Àdduna nu muy gën a avancé rek, nit ñi di gën a weddi ñaan, nit ñi di ñàkk gëm gàllaaj. Te lu mel ni paralysé bëri na patron yi muy daal, kilifa yi muy dal. Yaa ngi dégg, am na ñaari kilifa yoo xam ne fañ naa leen ci paralysé yu nekk bitim réew. Li leen ko teg, dañ leen a jox gàllaaj, gàllaaj buy ubbi nit, fekk gàllaaj gu ñuul la. Te am na gàllaaj yoo xam ne bu la taalee sa mujj, faaw sa kër dana tas, faaw sa njaboot dana yàqu, faaw sa alal dana yàqu, wala da ngay dem ba am alal fekk doo wér. Te bëri na personne yu bëri ngay gis fii ci réew mi wéruñ. Li leen may bayra, li leen may alal, li leen may relation, ci gàllaaj gi ñu lañ ko jëlee. Léegi nag su la gàllaaj yooyu taalee, dafay ubbi, da ngay mel ni ko am virus sida, maanaam feebar bu ñëw day dugg. Dégg nga, léegi nag su ko defee, bëri na ñu am feebar paralysé di faju Amérique, di faju fu nekk. Garab yi ñu leen di jox baax na, faj bi baax na, mais problème bi mooy dafa am lu ne ci seen yaram lu leen indi feebar bi. Su ko defee machine yi mën na gis feebar bi, waaye du gis li nga xam ne mooy tax boo jëfandikoo garab mu yàqu. Léegi nag mën ngaa jëfandikoo garab yi gën a baax ci àddina bi, fekk boo koy naan rek jinne yi sotti ci ngelaw wala dëmm yi sotti ci ngelaw. Bëri na ñuy dee ci wàllu feebar yu bëri, fekk deewuñ, dañ leen a fatt rek, ci seen biir bàmmeel la ñuy dee. Loolu li ko waral mooy li ëpp ci ñi feebar dafa am yeneen yu rax ci ñoom. Moo tax mais garab yi hôpital yi baax na, mais médecin yi xamuñ bu la lan mooy indi feebar bi, lu dul ñu xam, dégg nga, ci zaahir lii moo koy waral, lii moo koy waral, lii moo koy waral. Waaye nag bu fekkee ne cet moo indi feebar bi, cet boobu bu dëñut, feebar bi mën ko faju lu yàgg te doo wér. Su fekkee ne jinne moo la sol feebar bi, te feebar buy dal nit, jinne mën na la ko def, muy feebaru zaahir yi, muy feebaru biir yi. Jinne du feebaru xel rek lay def nit, wala mu tere laa am jëkkër, wala mu tere laa am doom. Déedéet, feebar yi dal nit, cancer sa jinne da koy def nit. Feebaru paralysie yu bëri nag, dëmm bokk, dëmm moo koy def. Yu bëri laa wax, yu bëri dëmm moo koy def. Léegi nag su ko defee, ni mu koy defee bëri na. Am na koo xam ne day accident mu am feebar, mais lan moo ko indi accident bi du ko xam. Jinne mën na ko def te du ko xam. Léegi nag feebar yi, feebar bu nit feebar war a dem hôpital, su fekkee ne ko am xel la, war na mën a xool sëriñ mu xool ba xam feebar bi am na lu ci rax wala raxut. Su ci raxee mu faj ñaar yëpp, su ci raxul nag mu continuer faj hôpital. Bëri na tamit docteur yoo xam ne suñuy nit lañ, dañuy am malade, jox ko garab yu baax, sonn ci moom lool, dégg nga, wér bi jafe lool, ñu mu boole ñu envoyé ko si ñun, ñu xool mbiram ne ko nangam nangam mooy problème, moo ne ci suuf. Te loolu machine yi di ko gis, seen per yi di ko faj. Léegi nag su ko defee da su ko boole suy jëfandikoo loolu rek, garab yi mu ko joxoon bu ko joxaatee dafay wér. Te loolu mu ngi am fii ci réew mi, waaye te mu ngi am ci bitim réew. Kon su ko defee feebar yi paralysé, loolu daf ci nekk. Lu mel ni jabet, dégg nga, loolu tamit feebar la boo xam ne kilifa yu bari daanal na leen. Loolu tamit alhamdulilah, Yàlla am na lu ñu ci may, ñu ngi ciy dimbali jaamu Yàlla yi. Hémorroïde moom feebaru ñëpp la, feebar la boo xam ne daanaka li ëpp ci réew mi mu ngi leen dal, dégg nga, te mënuñoo ñàkk dal, ndax li ñuy lekk dafa bëri ay pat. Waaye nag Yàlla may nañu ci lool, Dégg nga, ñu ngi ciy dimbale ñu bëree bëri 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 bëri. Képp ku ñu ci Yàlla boole daal, ñi ñu ci Yàlla boole daal, Yàlla mu ngi leen ci dimbale. Hémorroïde, siti ak mboolem xeeti feebar yi, comme ça temps bëriwul, feebar yëpp daal Yàlla mu ngi ñu ci may, ñu ngi ci dimbale jaamu Yàlla yi. Feebar yëpp mooy wér ba mooy feebar bi la war a rey.
Macha Allah, ñu daati koy jeexale ak actualité li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi fan yi ñu gis Moustapha Cissé Lo di génne di def ay sorties ak ay révélation yu bari. Yow ñu bëggoon xam rek maanaam régime bi tey jii nii nan nga ko jàngatee?
Waa, xam nga, ci njëlbeen bi waxoon naa ne président Macky Sall moom buur la, falu dafa yomb, moo tax bi mu falu dafa bett ñëpp. Waaye par rapport ak biddiwam, bu amul ñaan de ñu mel ni moom, buñ jëlee nguur suñu amul ñaan piir, seen nguur de mujj ga du rafet. Waxoon naa ko bu yàgg ci campagne yi passé. Dégg nga, soxlawuma nag di wax ay xaybu, soxla ma ko, waaye ni ko Yàlla bindee nature am, biddiwam, nguur da ko yomb. Dégg nga, nit ñi dañ koy bëgg buñ koy jox nguur. Dégg nga, waaye nag bu ko Yàlla dimbalewul dëgg piir, te ñu ngi koy ñaan Yàlla dimbale ko, régime am du mën na bañ a mujjee fu rafet. Te ku ne xam na ne ci jamono ji ñuy toll, toujours am na luy génn loo xam day gën a tilimal, day gën a xajamal mbiram. Kon su ko defee, maa ngi koy bàyyiloo xel loolu ak mboolem ñi mu ànd ak. Dégg nga, léegi nag président bu nekk ca mag ña, man boo demee ca Namruus, buur yi dañ daan ànd ak ay boromi xam-xam yoo xam ne buñ géntee sax dañ teg gént gi ci taabul, borom xam-xam yi wax. Buur yi dañ ko daan am. Buur yi dañ daan am ci seen conseil yi ay boromi xam-xam ci diina, ay boromi xam-xam ci wàllu baatin. Nga xam ne tey mën nga bëgg a fal nit ministre te xamoo ne kii bu àndee yow ci sa gouvernement da ngay daanu. Bu àndee yow sa gouvernement même mën na la bañ a daaneel, waaye gaafam mën naa tax sa nguur yàqu, gaafam mën naa tax ñi nga ànd ak seen diggante yàqu. Loolu yëpp su fekkee nit ki dafay tëb rek fal nit ngir jàngam, wala far nit ngir dafa mën a wax, wala fal nit ngir dafa am bayra, wala far nit ngir dafa am mbooloo. Bari na ñoo fal, dégg nga, fekk duñ gën ci yow. Bari na ñoo fal fekk ñoo gën ci yow. Moo tax buur bu xam en général dafay am xam-xam, dafay am borom xam-xam bu xam nit, xam nit ku nekk boo bëggee jëflante ak moom. Tey bu ma la bëggee fal ministre, ñu war a toog, war naa xam sëriñ bi war na, buur, président war naa xam ban jour la ñu war a toog, war a waxtaan ci li ma la bëgg a fal. Ndax jouru associé dafa am, jouru fal nit dafa am. Mais suñ président yi ñu nekk yu bari xamuñ ko. Moo tax danañ am yéene yu rafet, ku am xam-xam, ku mën a liggéey, ñu jokkalante ak moom, jox ko ministère, fekk ku am xam-xam la. Waaye nag jour bañ jëflante tax du réussir ca lam ko jox. Loolu yëpp ñàkk xam daf ciy taxaw. Kon su ko defee, maa ngi koy moytuloo ñi mu ànd ak, na leen bàyyi xel bu baax, na leen xam bu baax, na seet lan mooy gàllankoor gaaf yi ne seen diggante, mu fexe koo dindi. Su boobaa mën na koo dimbale maam mujj rafet ci nguuram.
Ñu bàyyi la nga tàggoog internet yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan.
Waaw, lu duuf ci nag wi xajut ci cin wi. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm Sénégalais yëpp, di ñaan jàmm, yal na ko Yàlla saxal ci réew mi, di ñaan coow li yal na ko Yàlla fay, waaye di ñaan feebar bi ñu ne yal na ci Yàlla dimbale, musal ñu ci ñun ñëpp. Képp kum dalal ku Yàlla bum la dal, te yal na ko fi Yàlla jëlee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke mboolem wëllu Yàlla yu fi tëdd. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.